Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy do rek kàddu yi nga xamante ne soxna Aminata Touré daat na koy yëkkati, ne na daal Macky Sall kàddu yu mu yëkkati nag kàddu provocation dëgg la. Moom mi nga xamante ne rek moom la ñu tabb haut représentant du président de la République, di soxna Aminata Touré, daal dinay def déclaration nag niki tey ci àllarba ji que ne Macky Sall mi nga xamante ne rek jamono ji nag daal dinay yëkkati kàddoom. Kàddu yooyu mu wax nag provocation dëgg la, ndax respecté wul benn yoon rek 80 ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci nguuram. Mu nekk kàddu yoo xamante ne rek mën ko daal di yëkkati ki fi nekkoon ex locataire bu palais Bouroum di président ba woon di Macky Sall, ci ab panel boo xamante ne rek doxoon na ci relation économique yi dox ci diggante États-Unis ak Afrique, ñu doon ko amal nag foofa ca Atlantic Council. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek lam ca daal di wax nag, kii di soxna Aminata Touré dafa daal di gis ne rek yëf yi provocation dëgg la, jëmale ko nag ci 80 ndaw yi nga xamante ne ay sénégalais lañ te ñu ñàkk seen bakkan ci nguuram, saa ñu compter nag scandale financier yi nga xamante ne rek sénégalais yi bés bu Yàlla sàkk rek ñu ngi koy dal di gis, te moom moomu nag moo nekkoon président bu Sénégal. Mu nekk ay kaddu yoo xamante ne rek daal dina koy fësal moom soxna Aminata Touré mi nekkoon ancien président de la République nag, daal dinay jël parole ci conférence bi nga xamante ne rek doon nañ ko organiser ca Atlantic Council ñeel Center for New Chat foofu ca diwaan bu Maroc, ngir défendre nag intérêt Afrique yi ak administration bi nga xamante ne moom lay Trump di demee. Kii di Macky Sall nag ci boobule rencontre moom it daal dinay fàttali njëriñ bi ak stratégie bi nga xamante ne rek continent Afrique daal dina koy am, ginnaaw bu mu gisee ne rek am nañu population boo xamante ne rek lu toll ci 1,4 milliard d'habitants, te bu yàggul dara rek buñ demee fii ak 2005 nag dinañu am 2,5 milliards. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne na daal opportunité bu mag la, rawatina nag États-Unis war na xam mbir mu nu mel. Ba tey nag ci yooyu le kaddu, kii di Guy Marius Sagna nag dat na ci sànni rek lii di grain de sel. Moom Guy Marius Sagna nag mel na ni daal jëlul làmmiñam rek dugal ko ci poosam, ginnaaw nag ba fi ancien président ba woon di Macky Sall daal di yëkkatee kaddu nag di tontu rek américain bi di Donald Trump mu nekk président des États-Unis. Moom ex président ba woon di Macky Sall nag, jamono ji bu ñu defee comparaison, kii di Guy Marius Sagna dafa daal di gis ne rek moom moomu ak ay jegeñaaleem ba ci ay ancien ministre ak ay directeurs généraux, ñoom ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di accuser rek ci wàllum njuuj njaaj ak luubal ci diirub 12 at yi nga xamante ne rek def na ko ci bopp nguur gi. Na daal ku nekk moo waroon a wax ba mu sëf ko, ndaxte nag guuta gi nga xamante ne Sénégal moom la daal di nekk jamono ji, lu ci jëg njàkk mooy njàkk bu ñu defee comparaison ci reddition des comptes yi. Mu nekk kàddu yi député bi di Guy Marius Sagna. Moom nag yemul ca, nee na président américain Donald Trump, même bu fekkee ne sax kàddu yooyu mu yëkkati, kii di Macky Sall daal dina ci yëkkati loxo wala sax daal dina ci yëkkati ay kàddoom, nañu daal di xam ne rek réew bi di Sénégal ak Afrique wërngal këpp nag soxlaatul nag boobu leen dimbal, bu ko neexee mën na ko dagg. Waaye bu ñu sukkandikoo rek ci président Macky Sall, nee na continent Afrique jamono ji daal nekkatul position boo xamante ne rek tey jii dina dépendre ci ndimbal li jógee ko ca diwaanu bitim réew. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci Assane Diouf mi nga xamante ne daat nañu koy placé garde à vue ba noppi nag daal di koy teg loxo. Moom Assane Diouf daal nañu koy jàpp nag niki tey ci àllarba ji, ginnaaw bu ñu ko dippee saagakat numéro 1 ci réew bi di Sénégal. Ñu ngi ko jàppe ca diwaan bu Guédiawaye ci banlieue bu Ndakaaru. Ñi ko teg loxo nag du nenn lu dul division d'investigation criminelle di dikk. Bu ñu sukkandikoo ci ay médias yu bari nag, xamaguñ rek lan moo war a ñu daal di koy teg loxo, waaye li leer ba leer rek moo di ne nag kii di Assane Diouf bu yàggul dara gis nañ ko nag ci ab vidéo YouTube boo xamante ne rek dafa daal di attaqué Ousmane Sonko ba noppi di ko accuser ne dafa daal di ne daal du samay kàddu, maanaam daal kii di Ousmane Sonko dafa daal di wax ay kàddu yoo xamante ne dara tegul ca. Ginnaaw bu mu waxee ne am na ab compte bancaire bu def 1000 milliards de francs CFA, ci même entretien bi nag moom Assane Diouf dafa daal di yëkkatiwaat ay kàddu di daal di xam ne rek que ne am na ay kilifa diine yoo xamante ne rek dañuy mbubboo diine ji, waaye nag seetuñu benn yoon, di kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek desandi ci kàddu yi nga xamante ne maître Moussa Diop daal dina koy yëkkati. Nee na moom ci jëmmi boppam daal yàgg na xeex nag ngir Macky Sall renoncé rek ci coowal troisième mandat bi nga xamante ne rek jamono ji doon nañ ko wéyal. Moom nag la mu daal di xam ne rek moom maître Moussa Diop moo di ne yàgg na xeex ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag Macky Sall respecté suñu constitution réew, rawatina message bi nga xamante ne rek jot na ko publier. Moom leader AG jot na daal di day.
Déclaré rek que na réew mi nag boo xoolee ba ci biir daal lépp daal di feebar, maanaam daal dara doxul ci, moo xam nag sur le plan économique, social ba ci environnemental, dara fi doxul. Ndaxte nag loolu waraloon mu daal di woon jàkkaarloo ak Macky Sall, doon xeex ak moom ngir mu respecté nag sartu réew mi. Moom moomu nag boobulee xeex nag jot na ko jural lu toll nag ci ab dàq ba noppi daal di koy daan 3 weeri kaso yoo xamante ne rek tëdd na ko. Ne na jamono ji daal réew bi fépp daal di métti, ndaxte nag lépp li nga xamante ne rek tey jii ñu ngi koy banaliser nag faw rek ñu jowante ko, ndax réew bi di Sénégal mel na ni rek amul fu mu jëm, ndax xamul sax fan la war a jaaree. Lii di koom-koom amul fi, finance amul fi, di kàddu yi nga xamante ne rek ancien directeur général bu Dakar Dem Dikk di maître Moussa Diop daal dina koy yëkkati ginnaaw bu ñu ko laajee nag ci wàllum rupture. Moom nag la mu daal di xam ne rupture bu nu mel daal da koy dégg rek, waaye rupture daal mel na ni amagul ci biir réew bi di Sénégal, di kàddu yi nga xamante ne rek moom mi le jot na ko yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax nag ci réaction bi nga xamante ne Oustaz Pape Hann daal dina koy def ci coow li nga xamante ne moom moo lëmbee réseaux sociaux yi ñeel Badiane Faye mi nga xamante ne rek doom la ci Mbackiou Faye. Ci ab vidéo boo xamante ne rek dat nañu koy fësal ci média yi, kii di Oustaz Pape Hann daal dina yëkkati kàddoom nag daal di wax ginnaaw yenn critique yi nga xamante ne rek def nañ ko ci boobule vidéo nga xamante ne rek ñu ci bëri ña nga yéey yàbbi cee da ca commentaire. Lépp ngi daal di door ci jamono bi nga xamante ne rek kii di Oustaz Pape Hann dafa daal di yëkkati nag doon yëkkati loxoom doon jéem a nuyu kii di Badiane Faye mi nekk doom ci Mbackiou Faye ci ab événement. Ci naka noonu nag moom waraatekat bi nag ñu daal di def ab remarque ci moom, ndaxte nag dañoo daal di gis ne rek Badiane Faye da ko doon sewal. Mbir mu nu mel nag moo waral réseaux sociaux yu bari rek daal di ciy wax, kenn ku ci nekk rek yiy yàbbi ca jaarale ko ci réseaux sociaux yi. Ci jamono boobu nag waraatekat bi daal dinay jug rek yëkkati kàddoom ne na nag vidéo boobu nga xamante ne rek moom mooy circuler ñu ko cay accusé, daal dina cee indi rek ay leeral. La mu daal di xam ne rek moo di kooku di Badiane amul woon benn yoon intention ñàkk koo fay, xëy na nag dañoo déggantewul woon, loolu moo tax. Kon nag ñi ngi xamante ne rek ñoom ñooy circuler vidéo bopp di ci yeey yàbbi nag wala ñu ciy def yenn commentaire yi daal nañ ko bàyyi, di kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati. Moom Oustaz Pape Hann yaakaar na rek yëf yi ñàkk déggoo kese la, waaye du question ñàkk kersa. Ma ngay sàkku nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy public bi ñu daal di xam ne nag yëf yi ab malentendu képp kese la, di réponse bi nga xamante ne rek daal na koy tontu ñenn ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy polémique nag ci boobule vidéo. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seen xibaar.